Moo li di mu ne Lutte TV.
Waaw.
Ndax moo jël baas it def ko ci ba affaire sotti.
Jërëjëf.
Di wax ne pare-brise yi ñoo ngi ci vente pause lépp la ñuy def.
Jërëjëf.
Livraison à domicile.
Merci.
Merci Lamine, kontaan nañ. Bàyyi leen comme grand combat baa ngi daw.
Jërëjëf Fallou Ndiaye, maa ngi lay ziar baax a baax. Di nuyu Kéba mu ngi noonu ci kaw.
Lamine, Kii mooy grand combat bi.
Bi mooy grand combat bi. Bu su Fouta Production taxawal na combat Pokola Balde ak Gakou 2. Combat bi taxaw na. Doomu day si Getzner business.
Loolu lamb la de.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, boobu su nit ku baax la. Moom gis naa ko sànq muy joxe avance.
Kan la?
Pokola Balde.
Waaw.
Ak ki nga xamante ni moom moo di Gakou 2 taxaw na.
Taxaw na, combat bu rëy yooyu noonu.
Arbitre sifflé na diggante Feugeula numéro 2 bu Ngor ak Karbala bu écurie Tëngéej. Feugeula numéro 2 dagg na leewaatoo bi, woo ko ci biir géew bi, wala boog arbitre nee na ñëw leen ci biir géew bi. Diggante Feugeula numéro 2 ak Karbala moo ñu wan ginnaaw noonu, moo tent boobu ngemboo ngemb bu ñuul bi ngay seen lu weex ca suuf. Di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo.
Abdou Tall.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Maa ngi nuyu Mbaye Tall ca Seras.
Ak Liiru Jaan mi ngi may message. Liiru nee na mi ngi seetaan depuis États-Unis.
Kan la Liiru Jaan?
Doomu ndeyu Mansour Kassé ak Moo Ndiaye directeur.
Ali Diop.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, Père Pala.
Waaw.
Pied gauche la ak pied droite.
Waaw, mais li ñuy leewtoo bi waneeguñu dara de, dañuy dox rek di nattonte. Dañuy dox rek di nattonte.
Pied gauche la ak pied droite. Ah caaf. Ñaari mbër yaa ngi noonu di leewaatoo fii ci arène nationale yemoo dimanche 16 juillet. Moom mépp na moom Feugeula numéro 2. Feugeula numéro 2 ak Karbala, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Xoolal Kéba ni mu seetaane lamb ji, mbërëm may bëre. Kéba jël ma, waaw koy fixel ma ca Kéba, toppal ma ko rek.
Toppal nu ko.
Waaw, bul seere ci moom ndax daw yaa ya ca mën a xew, daw wala sa ngem lu ne mën na am foofu. Xool ko, xool ko, dangaa seere nag ba mu ëpp désumel ndax daw mën naa am waaye sa ngem it mën naa am. Feugeula mépp.
Feugeula mooy mbëru Kéba.
Mooy mbëru Kéba, moo ngi noonu, moom la ñu jàkkaar lool noonu. Karbala Ak Feugeula.
Feugeula mooy mbëru Kéba.
Ñoo ngi mépp na. Feugeula dafa mel tey xeexul, day bëri si. Feugeula numéro 1 foofu féete, sa turandoo baa ngi leewaatoo, sa turandoo baa ngi noonu di leewaatoo ak Karbala bu Tëngéej. Ñaari mbër yaa ngi noonu di leewaatoo. Du nuyu les Sénégalais de la diaspora, di leen ñaanal jàmm ak wér.
Mais Lamine, bëre bi ni ma ko gisee, bu ñu jàppantee rek làmb ji day jeex.
Yéeg na ko.
Ah.
Daw na songu Feugeula tëruuru.
Waaw, mais Mais dafa dem aveuglement, ah, jël na ko kuubu dal de.
sol na ko ñaari loxo. Door na ko kubu dal mu songaat.
Feugeula na xool li muy def.
Feugeula.
Feugeula na xool li muy def.
Feugeula, xoolal Kéba, Kéba ngay bëre ca kaw.
Ana Kéba waay.
Ma ngay bëre ca kaw.
Feugeula.
Feugeula.
Feugeula siggi na de. Siggi na te waa ji daf ko fa da ko ëpp laf.
Eh. Eh.
Da ko sut laf.
Feugeula ñu ngi lay dàq.
Yàlla bu ñu ko mbottil ay wax de.
Karbala bëre bi daa salte.
Ah.
Bëre bi dafa salte. Gis nga.
Ah.
Puus na ko ba mu génn.
Génne na ko, génne na ko.
Puus na ko ba mu génn.
Génne na ko, day jël.
Lamb noonu la, boo jekkatee da ngay génn.
Day jël avertissement.
Lamb noonu la, boo jekkatee génnal.
Ah, Kéba ngay fudd loxo ya.
Waaw, foofu am na solo. Feugeula ak Karbala damante, ña ngay jàppante baaraam di leewaatoo, ña ngay leewaatoo. Pied gauche, pied droite, derby lebu. Ñaari xale yoo xamante ne seen waa gox dañ leen a bëgg, gëm leen. Ñoo ngi noonu di leewaatoo, damante baaraam wala jàppante. Tibb na suuf moom Karbala. 20 heures 55 minutes,
Mais Lamine, ñi seen bëre bi bu ñu sonnee combat bi dootul neex de.
Déedéet.
Parce que waneeguñu dara loo xamante ni lu leer la.
Di ñaanal ñi nekk ci prison yi, Yàlla leen fa Yàlla génne.
Wallaay ndeysaan, prison yi fees na del.
Yàlla na leen Yàlla génne.
Te ci jamonoy tàngaay la ñu ne.
Waaw, moo tax nañ dawal yërmande.
Waaw waaw.
Père, maa ngi la doon laaj sànq Gris 2 fan la jëm.
Gris 2.
Waaw.
Dafa doon xale boo xamante ni dafa bokk ci làmb di poids lourd, mais ci ndam lu rëy la jóge, mooy digganteem ak Abdou Diouf.
Boobu ba léegi mënul bëre.
Boobu ba léegi mënul bëre. Ah, am na nag benn mbër bu fi toogoon démb di ko laaj.
Waaw.
Xaw ma, dama fàtte turam.
Général.
Général bu Malika.
Waaw.
Waaye gëw ma Gris 2 dina ko jël. Te Gris 2 ñi mu tollool pour mu am la, waaye nag digganteem ak Franc, ah Lamine.
Njarneem la.
Loolu njarndéem la.
Ah.
Franc mënul bañ Gris 2, Gris 2 mënul bañ Franc.
Gris 2 Gouye Gui nag. Xeex nañu. Dóor mu daanu da ci am.
Ah, jëlee maa ngi xeex de.
Bu ñu xeexee dóor mu daanu am ci.
Waaw waaw.
Bu ñu xeexee dóor, gis nga.
Man nag bu ma doon fëgale du ma xeex
Gis nga, xeex bi arrangé wu ko.
Bu ma doon kële.
Kooku mooy Karbala, gis nga.
Ah, Karbala, xeex bi baaxul ci yow de.
Daw na songu.
Borom ngemb lu ñuul li na moytu xeex bi.
Kooku moom mooy Karbala.
Na bëre te moytu xeex bi. Ah, gis nga ko.
Door na ko mu génn, dooraat.
Gis nga ko. Na moytu xeex bi.
Door na.
Ku yëpp da koy jël. Na moytu xeex bi.
Karbala yaa ngi jël.
Na moytu xeex bi.
Mu ngi jël ay coup.
Waxoon naa la moytul xeex bi.
Mi ngi jël ay coup ñu Karbala ñu lay door, daw na yooru.
Waxoon naa la ko. Waxoon naa la.
Karbala yooru.
Dafa yooru. Ah, li ma la doon conseillé nga mujj a def de. Jàppal bëre.
Daa jël coup.
Dafa jël coup. Jël coup yu méttee méttee méttee.
Dafa jël ay coup, waaw.
Kan mooy ci ke muy bëreel mooy kan, Karbala?
Feugeula numéro 2.
Yee, Feugeula.
Wala Feugeula bu Ngor numéro 2 baa nga France.
Ma nga France.
Di ñaanal Ramdan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Feugeula, da ngay jël deuxième avertissement.
Ah.
Da ngay jël deuxième avertissement. Parce que sa adversaire bu lay pousse da nga war a bañ.
Da nga war a bañ.
Mais mu nekk règlement bu jar a xool tamit.
Ah.
Règlement bii lu jar a xool la.
Mais Lamine, rasu dafa bokk ci bëre.
Gis nga, gis nga, lii dafa jar a xool.
Rasu dafa bokk ci bëre.
Ay mbër gañe nañ ci ay combat.
Mais Lamine, nan la bëre ndi di bëre, ñu lay song, ñu la taxawal ñu song la?
Waaw.
Du ma ko nangu.
Déedéet.
Damay arrière.
Vraiment.
Rasu daf ci bëre la bokk.
Ah oui.
Mbër yu mag yi dañ daan rasu, mais taxawal ñu song la. Gis naa dinaa ko taxawal. Man de du ma la conseiller may taxaw nga may song. Règlement bu jar a xoolaat.
Man kay adversaire bi lay pousse pour nga génn, xanaa moom moo amul pexe.
Parce que dafa am ñaar. Benn bi mooy ñu topp la ngay arrière.
Waaw, merci beaucoup.
Bokkul ak ñu pousse la nga génn.
Aha, te ki lay pousse, objectif bu pousse la pour nga génn la am.
Bi ñu demee nag, bi ñu defar règlement bi, ñun ñu dem kaas ko, xamal lu ñu wax? Sortie tout court.
Sortie tout court mënta ne.
Ah, loolu mooy lan?
Loolu mënta ne.
Parce que bu njëkk ba dañ ñoo Sortie délibéré.
Délibéré. Waaw.
Gaa yi nii, gaa yi kaas loolu.
Ah.
Ñu tas lan mooy délibéré. Léegi ñu indi sortie tout court.
Loolu foog ñu xoolaat ko.
Noo ko génnee rek baax na.
Parce que tamit Bira Sène moo war na mën a xoolaat li, parce que su ma juumul lii ci ayuk Alioune Sarr la fi nekkoon.
Mais ci ay Alioune Sarr.
Parce que Gris 2 ci la gagné woon Pakala.
Pousse ko ba mu génn.
Xoolal ma loolu boobu combat 5 secondes xaw ma 5.
Mais Gris 2 Franc.
3 minutes ay pousse ba lamb ci jeex.
Franc bu jëlul Gris 2 dina yàgg ci yoon wi de.
Waaw.
Parce que ñi muy taamu ku ci daan doo ko bëgg.
Mais Gris 2 Quench nag.
Man day bu ma doon Quench du ma dugg ci Gris 2.
Ah, lu tax père?
Bu ma doon Quench dinaa seeti keneen ku dul Gris 2. Quench nag sama mbokkum lébu la, conseil boobu laa koy jox.
Guy gi war naa mën a bëre moom tamit, gëj naa bëre.
Waaw, guy gi Quench jaadu na.
Waaw, jaadu na.
Guy gi Quench. Waaw. Gris 2 Franc.
Gris 2 Franc.
Waaw.
Père Pala loolu la woote, Gris 2 Franc.
Waaw.
Quench ak Reug Reug.
Waaw.
Pour Quench kii. Quench guy gi.
Ak guy gi.
Pourtant war na mën a nekk même journée rek.
Même journée. Loolu ku ko def tas réew. Xam nga.
Ñu ngi leewaatoo rek.
Xam nga borom ngemb lu wert li mooy kan?
Kooku mooy Feugeula bu Ngor.
Feugeula
Xoolal arbitre, da ngay déplacé wu ñu naan la taxawal, taxawal.
Feugeula Feugeula dafay déglu rek, jéemul dara.
dama lay jox avertissement.
Ñëw boo ma day déglu, boo ñëwee ma duma la, loolu lay bëre.
Moom Feugeula.
Waaw.
Et puis daa mel ni gémmiñ gi day naaj sax.
Te Feugeula bu jëloon initiative, bëre bi mën na jeex.
Waaw.
Ndax moom moo sut laf, moo gën a ko, moo gën a offensif ci xeex.
Billaay Karbala moo ñeme.
Ah, Daanaan la.
Karbala ku ko dóor mu fayu.
Daanaan la, mais na xool ku yi de. Ah, na ko xool de. Na ko xool de. Xoolal ku yi ngay jël de.
Feugeula benn loxo lay xeexee. Daw nañ song la, sàcc la, jàpp nañ la, egg lañ la fu sori, daan la ca ginnaaw saaku ya wala lan? Ah, daanuwul. Wala daanu na.
Daanuwul.
Lu xew?
Xaw ma nag lu
Woote waatal arbitre. Arbitre, woote waatal.
Ah, doy na waar.
Woote waatal.
Doy na waar de.
Non, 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 na woote waat. Bëre waat, d'accord naa.
Oui, bëre waat.
Bëre waat, bëre waat. Bëre waat.
Ah, bëre waat moo
Bëre waat. Bëre waat.
Li ma gis léegi.
Waaw, foog ñu bëre waat.
Bëre waat moo fi mën a am.
Souplesse nag moo ko génne foofu.
Daanaan laa ngi nii.
Bakary.
Bakary. Le général Bakary ngi nii.
Dafa mel ni souplesse moo ko génne, moo ci génne Feugeula.
Nee naa la moom dafa woon, ah, kee baa ngay naan ndox.
Ah, dana naan kay. Bu sedd ngay naan wala bu tàng rek.
Kee baa waay.
Grand Cheikh. Jamaïcain ngi noonu, borom le 13 août. Diggante Baye Mandione ak Feugeula. Astafurlah. Baye Mandione ak Bébé Diène. Bébé Diène borom Suisse. Jël amul, bu jël amoon kay ginnaaw gi taqrib. Souplesse moo ko génnee foofu. Xoolal, mi ngi noonu, ralentir baa ngi noonu. Xoolal, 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 topp na ko, topp na ko. Ah, daanu na. Père daanu na.
Waaye gisuma ngemb lu laal suuf de.
Non, daa taw, daa taw. Mais nag est-ce que du taw bi?
Ngemb li laalul suuf.
Ngemb la bu laal daa am suuf.
Ngemb lu taxul suuf, mais est-ce que du taw bi aussi?
Ah, mais taw bi tamit, mais ngemb lu mu taw taw taw, bu daanoo dina laal suuf.
Nañ yónni yàgg. Bëre xale day leer na, waaye lii.
Ah, lii doy na waar.
Doy na waar. Xoolal. Ah, ah, ah. Père. Père Pala.
Waaw.
Nga ne.
Bu daanoo sa ngemb lu tooy du am suuf.
Père kay daa Père kay daa jaaxle fu mu ne.
Père daa waaru.
Père daa jommi.
Père bul jommi.
Père jommi na de.
Gone mooy jommi, père bul jommi. Boy bi Karbala mi garaaw na. Fekkoon naa ko ca duniya mu ànd ak Quench. Mu ah. Arbitre sifflé waat na. Abdou Dramé maa ngi koy nuyu, Gambien. Di nuyu suñu yaay Adja Gas ca Gambia. Serigne Ndiour bu Osod ak ñoom tuuti yaay Sarr.
Waaw, Serigne Ndiour sama jarbaat.
Waa groupe Lutte TV.
Maa ngi koy nuyu.
Ñoom Bada bu Faas.
Di nuyu Osod.
Ak Bada bu Serigne Ndiaye. Daabu jam ceeri, jam ceeri am na dem dimanche la, incha Allah.
Ah. Ba Lutte TV dina ci bokk.
Non, non. Danañ ci bokk, waaye nañ ci bokkee moom mooy ñëw. Ambulant, ambulant ci biir kii bi, stade bi.
Mais Lutte TV yan direct a des ci kanamam.
Yan laa ma nekk ci kanamam. Gris Bordeaux, Ama Baldé ngi ci kanamam. Tapha Tine ak Eumeu Sène mu ngi ci kanamam. Modou Lo ak Ama Baldé mu ngi ci kanamam.
Mu ngi ci kanam.
Modou Lo.
Mais moom jëloon nañ ko léegi. Si jëloon naa la fi.
Père nee na jël na ko.
Non, jëluma de. Non, jëluma. Laaj ko, mi ngi nii.
Waa d'accord. Fa Reug Reug. Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Da ngaa duma daan.
Waa tey lii dong la mën na def tey jii. Ndax de waa Mboor dañ maa yónni yàkkamti ma. Waa Parcelles ak waa Cambérène. Di santaat bu baax nag sama turandoo.
Di santaat bu baax sama turandoo. Sama turandoo daa jàpp ci combat bi. Li ci war lépp def na ko ci. Xaalis bu bari la ma yónnee. Di sant waa Mboor bu baax a baax a baax.
Mbaa yónnee na la xaalis? Bu fi wax kenn yónnee na la te bu la yónnee wut na lay yónnee.
Non, yónnee na ko, wax na ko.
C'est sûr. Parfois da ngeen di rafetal. Day ci jàpp Reug Reug da ko jox xaalis. Parce que kii mbër la de te dafa sadik.
Damaa bëgg mu gën cee jàpp.
Ndaanaan la xale bi.
Damaa bëgg mu gën cee jàpp. Mais di sant waa Mboor gépp nag. Di wax ni Caatu Jolof di ko dégg, di ko encouragé rek.
Ban écurie nga Ban écurie?
di ko làmb nii la. Parcelle mbooloo laa ne.
Ah, Parcelle mbooloo.
Ci Moussa Dioum.
Waaw.
Di ko ñaanalaat bu baax a baax.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Mais est-ce que xam nga ni làmb ji boo liggéeyee li nga war a liggéey, kenn ëpp la ci place.
Waa père, topp si samay grand frère rek.
Waaw.
Waa Mboor, topp si waa Mboor ak waa Parcelle ak waa Cambérène rek.
Ndeysaan.
Waaw. Topp leen rek, luñ ma digal ma def.
Dëgg la.
Xale laa.
Xale nga, waaw.
Waaw.
Yaa ngi si ñaata victoire?
Waa ah.
Yaa ngi si ñaata victoire?
Maa ngi ci 4 victoire.
4 wala 3. Benn defar nga am.
4.
Benn wala ñaar?
Ah.
Benn wala ñaar?
Wa benn. Benn, xam nga ne benn laa daanoo kon.
Ak 4 ak 5 combat nga am.
Ah, 5 combat laa am. 4 victoire, benn défaite.
Kontaan naa ci ku topp ci rang bi.
Waa ñu ngi lay ko ñu ngi lay daa concorde.
Préparateur mystique baa ngi noonu.
Waa Karbala.
Ka mën a nappaate.
Karbala benn nan ma ko jox.
Karbala ban?
Karbala bii di bëree grand combat bi.
Lan moo tax sampo?
Wala ñu jox ma, wala mu jox ma kii booy bi di nu mu tudd. Alburi, Alburi. Alburi nan ma ko jox. Man maa bëgg Alburi.
Kontaan naa ci.
Man maa la gën a kontaan.
Jaajëf. Cheikh Mbaye. Cheikh Mbaye ngi noonu, le préparateur mystique. Cheikh Mbaye. Père Pala kii ak a mën a nappaate comme Jules Baldé. Jules Baldé.
Arbitre baa ngi leen di xoolaat.
Dina leen xoolaat kay. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Arbitre woowaat na leen. 21 heures 7 minutes. Bëre nañu 10 minutes dem noppalu. Fii ci arène nationale ak Mor Diouf, borom Diouf production. Waaye le 30 juillet bu leen ko fàtte, diggante Ambulance ak Garga 2. Ñu ci ànd ak waa Jàmbaar production. Kabar.
Loolu kañ la?
Le 30 juillet la, incha Allah. Le 5 août. Diggante Zambala ak Blindé.
Zambala ak Blindé, bisu ménager yi.
Bisu ménager yi, Abdoulaye Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar.
Abdoulaye Ndiaye l'infatigable.
Le 6 août, Ibra Diouf borom Mbewaan production moo war a ñëw. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Karbala ak Fëgala bu Ngor. Waaw, Petit laa fi gisul tey, Petit.
Ah.
Ñëw na. Petit warkat la.
Petit de man gisuma ko benn yoon.
Petit warkat la.
Ah, gisuma ko de. Man daal Petit ba làmb ja jeexee gisuma ko.
Ah.
Tayit gisuma ko.
Ah, du yoon de, yaay peeram de.
Ah, gisuma ko de.
Yaay papam. Grand pape depuis Canada ñu ngi koy nuyu. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Mambay Mané. Moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Leewtoo bu diir.
Leewtoo bu diib. Waaye première action bi, père, jaaxal na ma.
En tout cas làmb ji bu jeexee fii, ah, xale bële di Karbala la ñuy jox ndam li.
Ah waaw, ci lu wér.
Dafa mel nag ni Feugeula xamul loolu.
Mor Jaxate bu groupe Lutte TV. Père, groupe Lutte TV war nga fa, war nañ laa mën a jël. Ah booy bu ñu kii booy bi nu mu tuddati, Bada, booy Bada.
War na ma mën a dugal ci groupe bi.
Ah.
Ah, man kay Lutte TV.
Ñu lay
foo xam fa nga xam ne fa nga bokk.
Waaw, ñu lay posé ay question sax ci làmbu démb sër bi.
Laay la war nañ ma cee boole de.
Naa ko wax Bada. wala tuuti yaay Sarr.
Ndax man ndax Man Lutte TV laa bokk de.
Dëgg la.
Nëbbu ma ko fenn nag.
Dëgg la, père.
Waaw.
Cokkaas na. Karbala day gérer combat am. Bu jar Bu jaralul Feugeula bu Ngor pour lambu ji jeex.
Ah, parce que. Waaw.
Waru jaral Karbala.
Ah, bien sûr.
Waaw.
Feugeula dafa mel ni xamul li xew.
Liñ naan borom biir bu daw, borom biir buy daw.
Waaw.
Boo koy gunge bu dawul bu mu daw.
Bul daw.
Loolu la war a def.
Loolu la de.
Waaw.
Moom am na deux avertissement, moom moo war a jeexal làmb ji. Ooy, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Feugeula ak, mais dafa mel ni tànk bi day déranger Feugeula. Pied bi ñu ko tegal.
Non, xam nga
dafa tax na mënul xeex, dafa mel ni de.
Xam nga Feugeula ni mu taxawee sax baaxul d'abord.
Ah.
Waaw, parce que mbër da ngay offensif ba pare ñu mëne la ñetti avertissement te temps bi mu wóor la ne bu jeexee dañuy jox sa morom victoire.
Xoola, xoola, mu ngi koy puus.
Da nga ko war a Xoolal.
mu ngi koy puus. Mu ngi koy puusaat, mu ngi koy puusaat.
Moom warul nangu li.
Gis nga day génn.
Ndox too ngi woon noonu.
Wéyale, wéyale, war na ko ndomba.
Ndoxtu.
Wuy daa Rëcc.
Ndoxtu. Daan na ko.
Teel nga bàyyi di.
Moom moo daan boppam.
Atte nga sa bopp.
Moo daan boppam.
Atte nga sa bopp.
Moo daan boppam.
Ah.
Moo daan boppam.
Xoolal. Xoolal Kéba.
Kéba ngi noonu.
Kéba ngi noonu daw.
Kéba ngi noonu.
Fu mu daw jëm.
Xaw ma fu mu daw Bërëm daan na.
Bërëm daan na. Xool ko, xoolal Kéba yi, xoolal Kéba xonkaay bi.
Karbala moo daan boppam.
Karbala moo daan boppam.
Moo daan boppam.
Bu la ah, mais nag lamb ju nar a indi coow la.
Mën na coow lu rëy.
Lamb ju nar a indi coow la.
Coow lu rëy.
Ma ne sama paquet boisson bi lépp jeex na. Indi naa fi douzaine ndox.
Man kay gis naa Lépp douzaine bi moom yegg siwul.
boisson. Lépp naan nañ ko. Benn des ci boisson yi, benn. Mu ngi noonu day contesté.